Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bii di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Te nag dañuy wax ci benn mbir boo xamante ni daanaka war na interpeller képp kuy sénégalais, parce que dafa concerner suñu ëllëgu réew. Ëllëgu réew nag ñu ngi koy natt ci doxalinu ñi nga xam ni ñoom la ñu jiital, jox leen ay moyens, jox leen sécurité, jox leen alal ju bari, jox leen lépp loo xamante ni soxla nañ ko ngir mën a liggéey réew mi ci seen teyu bakkan. Donc bu fekkee ni ñooñe nag ñu wëlbatiku di protéger ay bandi, ay délinquants, ay defkatu ñaawteef, parce que Sénégal bu ñu nee woyu wala bandi rek dañuy jàpp seulement ñi nga xam ne ñooy àddu kalpe ci mbedd yi wala ku ñu fekk muy tux yàmba. Mais bandi yi gën a mag ñoo ngi ci ñu yor ndombal tànk yi ak ñenn ci ay homme d'affaires yi nga xam ni ñoom nee nañ defuñ politique, mais ñooy complot ak ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi di dund ci ndoddu askan bi nga xamante nii dañ ko toroxal ba mu ne tot. Loolu lépp nag laaj benn taxaw seetlu ngir mën a xam jëf yu nu mel li mu mën a jur, ndax Sénégal dañu baaxoo bu dara xewee du ñu fàttaliku li nga xam ni moo ko weesu, maanaam li sabab jëf ji. Bu ngeen seetloo manifestation yi nga xamante ni juddu na fan yi, bettul ñun ñi nga xamante ni nii ñu ngi suivre anam gi ñu yoree suñu réew mi fan yi ak kokkali gi ñuy kokkali askan wi, maanaam tëj ñëpp, déplacement amatul diggante région ak région, boole ci di signer ay décret teg ci naan dëkk bi amul xaalis. 50 milliards nga def ko ci jëndub ceeb, te ba tey fukki sénégalais yoo jël kenn moo la naan gis na lu nduróog yooyu dund. Maanaam mooy la woon pour détourner xaalisu sénégalais yi. Maanaam sénégalais yi toogoon nañ di muñ malgré li fi Macky Sall nekkee. Bari na yuñ fi def ci diggante bi te buñ ko doon lim du jeex. Amaana daan ci ñëw ci yeneen vidéo, maanaam anam gi ñu gérer xaalis bi ñu jagleel xeex jàngoro ji, mbir bi wëlbatiku doon corona business, lépp askan wi di ci teg seen bët. Loolu booy xool bokk na ci lu jur li fi jotam fan yi, parce que nit ñi dañu découragé, gaa ànduñu ci yenn yàq yi, parce que yow ambulance bi nga xamante ni yaa ngi koy taal ëllëg yaa ko jëfandikoo wala sa mbokk wala sax sa dëkkandoo. Taabalu jàmbur bi ngay taal benn yaay booy moo ko moom boo xamante nii ci lay xëy di daan dooleem di ci dundalee njabootam. Loolu lépp dañ koy ñaawlu, rafetlu wuñ ko. Mais li jur loolu lépp nag mooy acte yi nga xam ne nguur gi posé na ko depuis bi corona bi duggee suñu réew, te muy yëfi maa tey dem ba ñenn ci askan wi ne ñii dañuy yàpp, dañuy fontoo, parce que couvre-feu bi ak état d'urgence bi, wax ji mooy Macky Sall bëggul mu jeex. Pas pour jàngoro ji bañ a law, loolu yitteelu ko. Gis ngeen enseignants yi ni ñu leen dajale woon ci terminus Liberté 5. Après loolu ñu bari ci ñoom dañ leen testé, ñu ne dañu positif, c'est-à-dire que ñoom ñoo ko tey dajale ay junni nit ci benn bërëb ak risques yi nga xamante nii mën na fa am. Kon nga gis ni état d'urgence bi moyen la pour Macky Sall tënk askan wi ba kenn du wax, kenn du jóg. Bu ko defee muy signé ci suuf ay décret yoo xamante nii quelques jours lay jur coow, après ñu fàtte ko, parce que seetlu ngeen ni saa yu ñu defee benn scandale dañuy créer benn événement boo xamante nii moo koy suul après, parce que xam nañ jikkoy sénégalais ak ni mu gaawee fàtte. Bañ fàtte googee nag moo tax ñuy leeral anam gi suñu nguur di protéger ay délinquants, maanaam di leen aar ñi nga xam ni dañu dangereux suñu économie, dangereux ci li nga xam ne mooy suñu environnement, dangereux itam ci suñu stabilité dëkk. Parce que waxoon nañ ko ci vidéo yi weesu, bu nguur arrêté wul di ñaawal ak a xoxatal askan wi, du ñu maîtriser li nga xamante ni moo ñëw ëllëg. Parce que comme ni ñu koy waxee en français, la foule est folle. Nit ki am na fu muy toll day gumba doxloo, kenn du wax mu dégg te dara du ko mën a téye. Cas bi ñuy njëkkee nag, maanaam délinquant yi nguur gi di protéger di leen làq, mooy bi nga xam ni moo gën a récent, muy kaawu Bougazelli. Yaakaar na ni jaruñu ciy revenir aat ci histoire bi ni mu demee woon, naka la brigade de recherche defoon moom Bougazelli bi ñu ko soupçonné woon. Maanaam ñëwuñu woon rek pour jàpp ko, sinon dafay am lu muy lay après, bu amee avocat yu baax mën nañ ko bàyyi, mais dañ ko topp bàyyi ko muy doxee ay yitteem di lijjanti ay dilam. Benn élément gendarmerie fexe ba infiltrer seen réseau ba bés biñ koy jàpp loxo ci poche. Jotoon nañ expliquer loolu lépp ci benn vidéo. Kon nga gis ni moom Seydina Fall Bougazelli bu weesoo ñaawteef gam def, dafa bokkoon ci ñi nga xamante ni dañu naroon na saxal koom-koomi réew mi, parce que mbirum faux billet moom bokk na ci lu mën a daaneel économie dëkk. Ñu jàpp ko di ko toppee seetal xaalis bu lewul, mbootaayu def ko du ñaawteef, parce que comme ni ñu ko waxee woon, benn groupe la bu organisé trop. En plus li gënoon garaaw mooy moment bi ñu ko jàppee woon, moom Bougazelli dafa jéemoon ger gendarme yi, mu proposé leen woon lu toll ci 10 millions pour que ñu bàyyi mu sedd. Loolu di corruption bu rëy, mais teewul malgré loolu lépp ñu ko doon toppee, tappale na ay feebar, demande liberté provisoire, ñu bàyyi ko comme si que dara musta xew. Muy gàcc gu rëy ci suñu justice, di firndeel aussi que ñi nga xam ne ñooy àtte dafa am ñu ñu yàpp ci askan wi, am ñi nga xamante ni dañ leen di bay bayal. Maanaam bu dee ni da ngay jege ñaale président, sàccal, trafiqué lay faux billets, defal corruption, mais boo tëddee nelawul ba yandoor. Te lii amaana bettul ñu bari, en tout cas ku yàgg suivre yenn cas yi fi jot am du doon lu la bett. Bu ngeen gisee Bougazelli li taxoon mu gaaw démissionné Assemblée nationale, amoon na ay garantie yu wóor yoo xamante ni nee nañ ko démissionnel nga dem tëdd quelques mois kaso, après daañ ko lijjanti ba bàyyi la.
Te ban période lañ ko bàyyee? Période bi nga xam ni réew mi coow yaa ngi jib fu ne, manifestation yi di am ci yenn gox ci Sénégal. Gis ngeen ni ndogal bi wone ni mën na am liberté provisoire mi ngi wàcc vers 17 heures. Quelques heures après fàtte nañ ko di wax leneen parce que gars yaa ngi manifester fépp. Maanaam même bu ñu jël yenn décisions yi, xam nañ ban timing lañ koy defee pour que nit ñi wax ci leneen. Macky Sall moom tële na ci bépp côté, mais bu fekkee ni manipuler askan wi, nax leen, jaar seen kaw, amu ci morom. Lu ne ak waxtu ba nga koy defee. Ba tey ci cas yi fi jot a xew concerné délinquants yi nga xam ni état bi moo leen di protéger, ngemb leen, aar leen, tax ñuy def lu leen neex ci biir réew mi. Ñu jël ci benn cas bu xew ci littoral bi, ci commune bi nga xam ni mooy Mermoz Sacré-Cœur. Benn diplomate bu ñu wooyee Djibi Diallo dafa sàkk woon am benn espace bu toll ci 4000 mètres carrés ci domaine public bi, parce que littoral domaine public la. Yow mii di seetaan, man ak ñeneen ñoo ci yam, amul benn doomi aadama bu ci mën a teg loxoom ne lii sama yëf la. Léegi nag Djibi Diallo, bi ñu ko joxee permis d'occuper bi, kenn xamul fan la jaar après ak ay agent wu impôt et domaine ba transformer espace boobu noonu titre foncier, maanaam def ko propriété privée. Loolu li muy tekki mooy nguur amatu ci droit, te nguur bu demee ba soxlawaat sax espace boobu noonu da koy dédommager moom Djibi Diallo lu yemoog njëgu terrain bi. Mais yemu ci moom Djibi Diallo. D'après information yi nga xam ni maire Mermoz Sacré-Cœur joxe na ko, muy Barthélémy Dias, dafa jël espace boobu noonu xaaj ko, jaay li ci des, maanaam jaay 2000 mètres carrés benn société BTP bi ñuy woowee Sertem. Mètre carré bu ci nekk mu jaayee ko 1 million de francs CFA, mu nekk 2 milliards. Mais yemuñ ci. Biñ ko waree tabax espace boobu noonu, demuñ mairie Mermoz Sacré-Cœur bi espace bi nekk, dañ ko romb dem ba Fann Point E, ñu jox leen permis de construire. Espace bi nii la meloon bu njëkk, mu doon sax protéger kër yi nga xamante ni ñoo jege géej gi, mais gars yi dañu wàqi foofu yépp pour tabax si. Bi ko Barthélémy Dias yégee en tant que maire commune bi, dem fa ak ay agent am pour ñu arrêter liggéey bi, mooy coow li ngeen déggoon fan yi. Ci ëllëg sa, ñi nga xam ne ñoo occupé woon espace bi ci lu jaarul yoon porté leen plainte ñoom Barthélémy Dias. Bañ demee, lu ñu leen wax dafa am benn portable bu réer. Maanaam yow yaa ngi ci lu nekkul yoon, sàcc li nga xamante ni sénégalais ñoo ko bokk, dawoo laqatuwoo lu dul naan da ngay porter plainte. Loolu li muy tekki mooy ñoom ñi aakimoo littoral bi ci lu tegul fenn, wéeru nañ fu wóor foo xamante ni mën nañ def lu leen neex, dara du leen ci fekk. Et la plupart, comme ni ñu ko waxee woon, ay homme d'affaires la yu naan man sama yónneewul ci politique, mais ñoom ñooy corrompre ay agent wu état pour aakimoo suuf si yépp ci biir réew mi. Jamono jooju góorgóorlu sénégalais bi wala benn yaay faal bi nga xam ne mi ngi koy ñàkkante suba ngoon, waxuma kër, mais terrain bu placé sax du ko mën a am ci biir réew mi. Fii ci Sénégal, ñi nekk salarié wala ñi nekk dans le secteur informel néew nañu ci am kër. Lu néew ñoo koy ñafe ba am ko, te balaa loolu faaw nga jege retraite, maanaam jëm mag, parce que ak location bu métti bi da ngay comp as tuut ci li ngay am di denc ba keroog muy mat, wala sax nga dem le banque war koo fay 10 ans jàpp 20 ans, ndax di nga ko sax fekkee suñu borom rek a xam. Maanaam yow da nga koy liggéey pas pour yow, mais da nga koy liggéeyal sa njaboot ngir boo fi jógee am fu ñu nekk. Jamono jooju ay délinquants fonciers ñu ngi séddoo suuf si, dem sax bay aakimoo foo xamante ni domaine public la, maanaam ñëpp ci yam, bépp sénégalais, en complicité ak suñuy njiit. Lii benn la ci véritable problème mu Sénégal. Yeneen délinquants yi te ñu nekk ñu jare yërëm sax, parce que ñoom ñoo gën a sonn ci délinquants yi, parce que amuñu xaalis, amuñ ci kër yu baax yi, amuñ ci terrain yi, mais ay nervis la yoo xamante nii, maanaam ay agresseurs yoo xam ni nguur gi moo leen di recruter pour ñuy agresser di dal ci kaw ay honnêtes citoyens. Ci semaine bii nii, collectif Ñoo Lànk dañu organiser woon benn conférence de presse ci siège yu Aar Li Ñu Bokk. Ay agresseurs yu waa APR recruter fekk leen fa pour jàmmaarloo ak ñoom.
Non, boy, boy, arrêtez. Arrêtez là, non. Arrêtez. Vous êtes des malfaiteurs. Non, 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 il faut arrêter d'insulter le président. Du ma leen may dara. Duñ ma leen jënd lu leen neex, maa ngi nii, ma ne. Je suis là, le coordonnateur de la base de je m'appelle Demba Diallo. Je suis le président. Ils sont là vraiment pour insulter l'institution de notre pays. Faut arrêter.
Non, mais ça c'est C'est grave vraiment.
grave.
Man nag ñii.
Filme leen.
Ñoo ko gisandoo, ñoo xam ni organiser wuñ marche, yàquñu alalu réew mi, lu dul tëju seen biir siège pour wax ak askan wi. Ay bandi, ay agresseur fekk leen fa ne du fi amee. Nee nañ ñoom ñooy waa collectif Ñoo Nangu. Léegi yow bu fekkee ni da nga nangu ci collectif Ñoo Nangu nga bokk, bokkoo ci Ñoo Lànk, yow kay demal siège yu APR wax li la neex ci réew mi, mais fekk ay nit yu tëju seen biir bërëb di def seen conférence nga ñëw ne da ngay dal seen kaw. Loolu liñ ci mën a jàpp mooy nguur gi dañoo taxaw tey temm ne réew mi léegi kenn du fi wax sa soxla. Moo tax ñu doon wax naan jeunes yi manifesté wu guddi, lu tax defuñu ko bëccëg? Benn ci exemple yi mi ngi nii: Macky Sall utilisé wul police ak armée bi kese pour noot askan wi.
Partem ci boppam dafa recruter également ay nervi, ay def ko du ñaawteef, pour képp ku jóg pour wax loolu métti, même bu dee ni du heure couvre-feu bi, ñu dal sa kaw. Heureusement nag lii bi mu amee, waa collectif Ñoo Lànk ànd nañ ak dal ba topp ñu leen, parce que bu ñu leen toppoon tey ay moor lañuy dégg, parce que ñoom seen agresseurs yi nga xamante ni dañ leen di recruter, di leen yebal ñuy agresser nit ñi, dañuy armé wu, ñu ngeeg ay barre de fer, ñu ngeeg ay jaasi, ñu ngeeg ay pistolet. Moo tax bi mu amee, Guy Marius Sagna def benn post Facebook pour artu nguur gi, parce que bu luy dakkul, maanaam nguur gi bu mënul aar seen sécurité lu dul boole leen ak ay agresseurs pour ñu agresser leen, ñoom dinañ def li Malcolm X waxoon. Parce que Malcolm X, jamono gi nga xamante ni ñu ngi doon fitnaal noir yi, nit ñu ñuul ñi biir États-Unis, comme ni muy amee ba tey. Gis ngeen kaaw George Floyd bi, am na ñu bari ñu naan ñu wax si, mais dafa fekk ni Sénégal bu ñu moywul ñun suñu cas, ay George Floyd yu bari moo fi naraam. Déjà takk der yi liñ fiy rey ci nit du xaaj du jeex. Bakkanu doomi aadama nag moo xam fu mu mënti sokkeekoo dafa cher. Moo tax li xew États-Unis ñun ñëpp dañ koy mettitlu, mais problème bi mooy yow sa biir réew takk der yi liñ fi rey ci ay innocent, surtout ay ndaw yoo xamante ni ñu ngi toll seen buntu àdduna, du xaaj du jeex. Gis ngeen li nga xam ne moo xewoon Kaolack, auto police moo ko tey foncé ci kaw benn jeune di daw allure bu rëy. Am na ñoo xam ne sax dañ ci kontaan parce que nee nañ dañoo violer li nga xam ne mooy loi couvre-feu bi. Couvre-feu boo xamante nii amul benn njariñ, juste pour tiital nit ñi la. Xanaa kon ñi nga xam ne dañu sàcc alalu réew mi, ñooñu dañu war a jël seen bakkan. Ñi nga xam ne dañu sàcc xaalisu askan wi ba dëkk bu ci mel ni Cap Skirring mënuñu leen jox ndox, ñu daal di jóg di manifester wu, benn femme ñu dóor ko bal ci bët, mu nekk ci diggante dund ak dee. En 2020 Sénégal am ñuy ñaxtu pour mun a am ndox mu sell, ku leen ko teg sàcc yeeg délinquants yi nga xam ne ñoo jiite réew mi. Jamono gi ñuy wax ak yéen nii, ay George Floyd yu bari bu ñu moyuwul dina am Sénégal, parce que suñuy njiit recruter nañ ay bandits pour que ñu agressé képp ku jóg di wax lu la métti ci biir réew mi. Kon ñun gaa baax nañu ubbeeku xam liy xew feneen, méttitlu ko, mais suñu biir réew am na lu ñu doy sëkk ak barke te gën a garaaw. Benn ndaw bu ñuy wooyee Pape Sarr, police moo ko jàpp, maas ko courant ba mu dee, jiñ ko sàccum xar boo xamante nii moom yëgul tinul. Bi mu dee ba pare nañu xam ñi nga xam ne ñoo ko def. Abdoulaye Timéra, auto police bu doon daw sens inverse, maanaam daw foo xamante ni du yoon, moo ko mbëkk ba mu dee. Ba sànq ci suba xamuñ ñi ko def. Justice deful liggéeyam. Fàllu seen waxi noppi, te askan wi mësul jóg ñaawlu loolu noonu. Ñi ngi toog di muñ ak seen naqar. Loolu benn parenthèse la woon. Moo tax Guy Marius Sagna artu suñu autorité ne nañu moytu lu mel ni kaawu Ndiaga Diouf amaat fi, parce que ñoom bu ñu continuer di leen agressé, ñoom aussi dinañ def li nga xam ne Malcolm X waxoon na ko. Malcolm X, jamono ji nga xamante ni nit ñu ñuul ñi dañ leen doon fitnaal biir Amérique, dafa ni dafa doy ñuy muñ, parce que état bi nga xam ne moo ñu war a aar dafa toog di seetaan, au contraire moo ñuy agressé. Mu ne woon moom Malcolm X na noir yëpp organisé wu pour ku leen wokk ñu xuri ko. Moom nag Guy Marius Sagna di wax ni gouvernement bu Sénégal na téye seeni agresseur yi nga xam ne dañ leen di yónni, lu ko mooy ñoom itam bu ñu jàqee dinañ fajal seen bopp. Te bu boobaa ñoom nguur gi ñooy nekk les véritables responsables, parce que ñooy yebal ay bandits pour que ñu agressé ay citoyens yoo xamante ni ñoom lépp ci pacifique lañ koy defee. Te moment bi ñuy wax ak yéen, agresseurs yi ngeen di gis ni dara fekku leen ci, ñi ngi dox seen soxla. Nguur moo leen protégé ba tax ñuy fekk ay nit seen biir siège bëgg a dal seen kaw, ñoo xam ne mosuñu dox ci violence yu mel nii nag mooy fipplu askan. Donc gis ngeen ne réew mi Macky Sall ci anarchie la ko yoree, maanaam respecté wul benn loi, joxul gëdd benn citoyen sénégalais, te moonte moom suñu mindaan la, dañ ko fee teg pour mu doxal réew mi ci anam gi nga xamante ni ñun noonu lañ ko bëggee. Moo tax ñi nga xam ne ñi ngi wax indiscipline, nañu xam ni indiscipline mi ngi tàmbalee ci ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi. Indiscipline mënul weesu ay enquêteurs def seen liggéey, joxe seen doole gépp ba jàpp benn délinquant bu ci mel ni Bougazelli nga xam ni dafa naroon na saxal suñu économie, parce que 32 milliards faux billets la doon lewal, boole wuñ ci li mu jot a trafiqué depuis ba mu duggee ci genre mafia yooyu. Section de recherche def liggéey bu mucc ayib ba teg ko loxo moom ak ñi muy àndal, nga xëy jox ay instructions juge ñu bàyyi ko. Loolu mooy alkaati yi jaratul ngeen di def benn enquête. Te ñun wóor nañu ni enquêteurs yi nga xamante ni ñoo mëne woon dossier Bougazelli am nañ lu leen métti trop ba ñu yëgee décision bi. Ëllëg ñooñu noonu dootuñu am motivation pour topp délinquants yi nga xamante nii ñoo yàq réew mi. Indiscipline mi ngi tàmbalee ci ñu ne la domaine public waruñu koo jox privé, nga toog di seetaan lu mel noonu di am ci biir réew mi. Barthélémy Dias ci sortie bi nga xamante ni dafa nokk lu yàggul nee na même siège u APR bi nga xam ni mi ngi nekk ci biir commune am bañ koy tabax, Macky Sall amul permis de construire, alors que kuy tabax ak tabax bi nu mu mënti doon, kayit boobu noonu da nga ko war a am balaa ngay tàmbali say liggéey. Macky Sall ne sama yoon nekku si. Est-ce que ëllëg benn Sénégalais lambda bi gis loolu noonu moom itam mu tabax sans autorisation, Macky Sall am na leçon boo xamante ni war na ko mën a jox? Déedéet.
Parce que indiscipline bi ci moom la commencé. Parce que tabax na siège APR sans autorisation de construire, terrain bi sax ni mu ko amee jaarul yoon. Indiscipline mooy ay Sénégalais yu tooñul kenn organiser conférence de presse, nga yónnee ay agresseurs pour ñu attaquer leen. Kooku tey, est-ce que sañ nga taxaw naan ay jeunes bu leen violer loi bi nga xam ne mooy couvre-feu? Lii mooy vrai problème mu Sénégal yi ñu war a régler, te malheureusement kenn du ci wax. Am na ñoo xam ne tey sawar nañ pour traiter citoyens sénégalais yi indiscipline, mais sañu ñoo wax ak ndeyu billi gi nga xamante nii ci indiscipline la yoree réew mi. Respecté wul benn loi, lu mu wax du loo xamante ni da koy gëm. Saa su ne mi ngi xool naka la mënee naxee sénégalais yi. Te yaakaar nañ ni boo jiite réew da ngay joxe le bon exemple. Bu ko defee askan wi, rawatina ndaw ñi, topp sa ginnaaw. Sa njaboot sax boo leen yoree dañuy toppandoor ci yow, di la roy ci doxin ak ci jëfin. Mais bu dee ni yow da nga jiitu, xam li loi bi wax, xam li constitution bi tënk, nga nekk la personne la mieux informée, su dee yow yaay jalgati, masama ak jeunes yi nga xamante nii xamuñ luy état d'urgence, xamuñ sax lan mooy cas communautaire. Parce que lan? Da ngaa échoué ci sa communication, da ngaa échoué ci jox ndaw ñi le bon exemple. Kon lu ji njaag yow a. Tey li jot a xew ci réew mi yépp, benn responsable moo ci am, mooy Macky Sall. Parce que depuis bi pandémie bi amee suñu réew, posé wul benn acte boo xamante ni wane na ni kii dafa jóg pour liggéey, dafa jóg pour boole sénégalais yi ñëpp bokk benn combat. Au contraire, def ci profiter di signer ay décret, di fal, di joxe ay ndombal tànk. Barki Démo Ndiaye mi ngi commencé waat di recycler ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci nguuru Abdoulaye Wade. Abdou Fall si la bokk, nekkoon fi ministre taaw Abdoulaye Wade. Moussa Sy nommé na ko. Maanaam instant yi ñi ngi duufal poche ñenn sénégalais yi ñoo xam ne ñi ngi fi woon depuis ay at te wane wuñu benn preuve pour defar Sénégal. Aminata Tall ñu jox ko ay privilèges yu dul jeex te musul amal njëriñ Sénégal, boole ci di bàyyi ñi nga xam ne ñooy délinquants yi ñu ci mel ne Bougazelli. Donc loolu lépp nag la askan wi dëkku di ko muñ ba tey jii débordement am. Kon bu amee benn responsable, comme ni ñu ko waxee, moom la Macky Sall. Donc jàngat bi tey loolu woon, ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen di daje beneen yoon ci beneen jàngat. Yaa ngeen jëf.